Maa ngi lay fay bu baax a baax, macha Allah.
Abdoul Aziz, Cheikh Mouhamadoul Mountakha def geste bu sedd xol, di contribution boo xamante ni que def na ko ci jumaay Tiwaawan.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi bokk ànd ak ñun di ñu seetaan, di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, di ñaanal tam mbooleem xalif généraux yi nekk ci Sénégal yëpp, Yàlla dëgëral leen, Yàlla guddal seen fan, Yàlla may leen wér te defal leen barke.
200 million Cheikh Mountakha Mbacké def ko ci jumaa Cheikh Seydi El Hadji Malick, di geste bu symbolique boo xamante ni que l'islam bi réew mi ñëpp ko rafetlu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne Yàlla dénk nañu ay mag ñu mel ni Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na ko Yàlla yokk wér te taxawal ko, Yàlla kattanal ko. Ñun Sénégal, ñun ñoo am chance. Chance bi ñu am mooy am mag ñu mel noonu, ndax lu mel noonu dëgg-dëgg mooy taaru Sénégal, mooy li nga xam ni moom la Sénégal soxla. Ñun ñi nga xam ne nag ay taalibe Cheikhuna Tidiane lañ nekk, ay taalibe Seydil Hadji Malick, mënuñu def lu dul di ko ñaanal Yàlla, di ko gërëm nag, gërëm goo xam ne am na fu mu commencé te amul fu mu yem. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, Yàlla kattanal ko, ndax wax dëgg Yàlla Sénégal soxna la mag ñu mel ni sëñ Babacar Sy Mansour ak sëñ Mountakha Mbacké, ndax ñoo xam ne nii lislaam rek moo leen ñor, ñoo xam ne nii turux yi nekk Sénégal yëpp ñu ànd nekk benn moo leen ñor. Ñooñu ñun sagu lislaam lañ, sagu Sénégal lañ. Te wax dëgg Yàlla, mën naa ne ñun ndaw ñi am nañ chance. Chance bi ñu am mooy tombeek jamono mag ñoo xam ni seen lépp defar la, seen lépp ànd nekk benn la. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal ñu mag ñooñu, Yàlla suturaal leen te Yàlla may leen réussite ci mission yi leen Yàlla dénk ñoom ñëpp, incha Allah.
Léeg-léeg waxkat yi dégg nañ ci ay wax yoo xamante ne que maanaam amu fi, amu ci place. Abdoul Aziz, ban appel lay lancé envers ñooñu?
Waaw, appel bi ñuy lancé ñun, bu fekkee ni ay dañoo bëgg a nekk taalibe, ndax nekk taalibe sax yombul. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu taalibe. Ñun ñëpp ñoo xam ku ci ne kër goo bokk, Yàlla nañu Yàlla boole nangul suñu taalibe. Ñun ñoo war a xam suñu bopp. Taalibe dafa war a yem place su taalibe. Kilifa yi ñu leen di déglu, di roy ci seen ay jëf. Ñun suñu ay kilifa wan nañ ñu yoon. Sëriñ Muntaxa wane na yoon, sëriñ Babacar Sy Mansour wane na yoon, ñeneen ñi fi nekk ñëpp wane nañ yoon. Taalibe daal li ko war mooy topp ci ginnaaw sëriñam, di xool lu baax lu sëriñam di def mu di ko roy, di xool lu baax lu tarixa ba mu nekk di def mu di ko roy. Ndax tarixa yi, comme ni ko nit ñi xamee rek, ñoom ñëpp ñoo bokk benn jëmuwaay, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu maam ji baax ji Cheikhul Khadim loolu la doon liggéey, suñu maam ju baax ji Seydil Hadji Malick loolu la doon liggéey, yeneen mag yi fi nekkoon yëpp loolu lañ doon liggéey. Ba tax na ñun bu ñu ut frontière, bu ñu ut fu ñu nekk. Sëriñ Babacar Sy Mansour daal, xam naa ni lim ñu digal ñun taalibe yi mooy fépp fu lu baax nekk te Yàlla nekk fa, nañ ko sàkku ji, ak kër gu mënu nekk. Du tee nag ku ci nekk na nga am sa sëriñ boo xam ne nii dina la wan Yàlla, wan la yoonu Yàlla. Te loolu rek la tarixa, mais du concurrence, du xëccoo, du leneen. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu daal laa am loo xam.
Abdoul Aziz ànd ak njabootuk Alaaji Baye Alla Ndiaye ñëpp, ñu yëkkati une somme de 250 millions, boole ko xeeb ko ak Abdoul Aziz yéen bi mu am ci xadara bi.
Waaw, loolu tam dañ ciy santaat Yàlla bu baax a baax, di ci sant suñu baay El Hadj Alla Ndiaye, mais ki ñu ciy gën a sant itam boole ci mooy sëriñ Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ni mooy suñu sëriñ, nekkoon suñu sëriñu papa. Ñun lépp lu ñu def kër Seydil Hadji Malick rek, sëriñ Abdoul Aziz Al Amin lañ koy sant di ko gërëmee, ndax moom moo ñu wan yoon. Waaye ki nga xam ni tey yeyoon na ngërëm goo xam ne amul ab mooy sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne moo ñu may opportunité, may ñu chance, ubbil ñu bunt pour ñu wan ñu yoonu Yàlla ba ñu mën a jël suñu ñaq, mu néew ko mu bari, ñu dugal ko ci yoonu Yàlla. Ndax moom lim ñuy wax, sëñ Babacar Sy Mansour, moo di lii liggéeyu Yàlla. Liggéeyu Yàlla nag amul frontière. Yàlla mi nga xam ni moom mi nga xam ni lim ñu wax mooy lebal leen ma, ma fay leen, te lam ñuy fay moo ko moom, te liñ koy lebal yëfam la. Ki nga xam ni li nga am lépp moo ko moom, mu ni jëlal, jël ci loolu nga lebal ma, ma fay la, ma defal la lu gën li nga ma jox, kooku mënoo koo fay. Ki nga xam ni moo la may ni la jox ma ci benn, ma defal la ko fukk, muy Yàlla. Kon wax dëgg Yàlla, bu ñu sëriñ Babacar Sy Mansour wooyee ci liggéeyu Seydil Hadji Malick, ñi ngi koy sant di ko gërëm, ndax opportunité la. Yombul ci jamono nga jamono ci lu mel nii ñu woo la ci ngir nga dugal ko ci sa alal. Ki la ci woo moom nga war a gërëm. Kon boobu ñu ngi koy gërëm di ko sant, di wax ni liggéeyu Seydil Hadji Malick bi liggéeyu Yàlla la. Seydil Hadji Malick loolu la ñu jàngal. Kon bu ci Sénégal yëpp jàppee, ndaw ñëpp jàpp ci, te ñun ndaw ñi tam nañu am chance. Yàlla may nañu chance, ndax jumaay Tiwaawan ji mun naa ni Ñun at biñ koy commencé ci lañ judd, muy en 1979. Ah, biñ koy fondement di ko sos boobu, ay tout tànk lañ yoo xam ne ci raam lañu toll. Ñuy dem ba jëmmi jamono, Yàlla kàttanal ñu, ñu mën a fekk liggéey bi. Te woote yi fi jaaroon bari na, mais ñu am chance su fekkee benn woote bu mel nii ngir lu ko yeggale. Kon boobu kilifa gi ñu may opportunité bu mel noonu, duñu mën a def lu dul ñaanal ko Yàlla. Di ñaan Yàlla nag, di ci woote un appel rek, mooy mboolem koo xam ne nii tey liggéeyu Yàlla ñor na la, te liggéeyu Yàlla weesuwul tabax jumaa, tabax jàkk, ñu ngi la ci woo nga def ci sa kéemtalaay kattan ngir jumaa ji yegg di sagu.
Léegi nañ fi Abdoul Aziz dem ba benn instant mel liggéey bi sori na ci xolam, mu jige mu xaacu ne bu jaroon ma jaay sama bien yëpp ngir def ko ci jumaa Cheikh Seydi El Hadji Malick bi naa ko def.
Waaw, man xam nga damay koy faral di wax, man soldaaru Seydil Hadji Malick la. Man suma bakken bii Seydil Hadji Malick moo ma ko gënal. Man sagu Seydil Hadji Malick mooy suma lépp. Ni ma ko waxee woon laa ko gëmee, mais maa ngi sant Yàlla bi liggéey bi taxawee, Yàlla suturaal na ma, maag suma njaboot, ànd ak suma ay waajur ak sumay frère, ba ñu am luñ ci mën a def te jaayuñu suñu dara. Kon boog loolu sant Yàlla la. Te pas-pas boobu ñu ci amoon tam ak yéene boobu ñu ci am, tant que jumaa ji noppiwul, ñun dañoo doore rek ci 250 millions, mais xalaatuñu mukk liggéeyu Seydil Hadji Malick ñu ci wut fu ñu koy yemale ak fu ñuy àpp. Loolu dañ ko commencé rek, dañ ko ubbee liggéey bi rek, mais liggéeyu Seydil Hadji Malick ñun amuñu ci fu ñu yem. Ñun tant que parewul ba ñu joxe caabi yi, pour ñun defaguñu dara. Te incha Allah loolu la ñuy ñaan Yàlla, di ci ñaanal Sénégal yëpp nag, képp ku nekk ak foo mën a nekk, Yàlla na la Yàlla may kattan ak mën-mën nga mën ci dugal sa ñàq ci liggéeyu Yàlla boobu.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum.
Mbokk yi, ku ne màggal, sa xel ci li muy jëkk a dem mooy berndeel, bégal doomi aadama yi, bégal gani Xaadimu Rasuul yi. Mbokk yi, boo nee berndeel, sa xel fi muy dem mooy huile J'adore. Huile J'adore mooy diwlin bi nga xamante ni àndul ak benn cholestérol, mooy diwlin bi nga xamante ni moo mën a bégal doomi aadama ci togg gu mu mën a doon, rawatina ñu jëm màggal ci dëkkub Serigne Touba ba. Mbokk yi, huile J'adore fas yéene leen faa fekk, ngeen ànd ak moom ñu berndeel gan ñi, ñu ànd ak moom ñu teral doomi aadama yi. Huile J'adore ca Touba, boo ko soxlaa da ngay woo Pape Dieng, marché Ocass, 77 533 87 37, wala nga woo Baye Abdou ci 77 241 81 57. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf Sëriñ Touba. Huile J'adore mooy sunu diwlin.